Yow doomu aadama, lan mooy sa problème? Maa garraka bi rabbikal karim. Jàngal la nag, delloo si la te ngaa delloo Yàlla njukkal. Xoolal ni mu la bindee. Yàlla mi la bind, yemale la, defar la, def la ba nga jekk. Fii ayu suratin macha rakabak. Jël bët teg ko fi mu ko war a teg, jël gémmiñ def ko fi mu ko war a def. Xam ngeen ni bët bu fekkoon day nekk benn rek nekk ci jë, koo taseel mu daw. Jinne yi nag moom am na ñu mel noonu. Jinne moo tax ku ko gis sax da ngay jommi, da ngay dégg ñu naan diw dafa jommi, ndax bëtam moo gis lu mu mësul gis. Mais nit, Yàlla daf ko bind ci suura bu rafet, ci melokaan bu rafet, mais nit yàq na loolu nga xam ne moom mooy dundin boobu ak bindin boobu ko Yàlla bind, ngir ne lan? Li ko changé, li ko dugg moom may benn système boo xam ni ña koy xalaat amuñu benn cër ci Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax sax gis nga Borom bi xaw a yemale góor ak jigéen ci sax ñoom ñaar bu ñu liggéeyee ci àdduna, buñ jëfee jëf yi nga xam ne moom moo ràññeeku, ku nekk lim ciy am ci payoor. Xam ngeen ni góor du liggéey, jigéen liggéey, ñu jël benn jigéen jox ko góor, ne comme kii góor la, kii jigéen la, ñoom ñaar mënuñoo tolloo li ñuy fayeeku. Xam ngeen loolu du maandu, te Yàlla dafa maandu. Mais liñ ciy jàngee rek mooy àdduna jigéen moom moo ko ëmb, àdduna jigéen moom moo ko yor. Mais ban jigéen moom mooy yor àdduna? Ban jigéen moom moo ëmb àdduna? Sunu jigéeni tey yi dey, sunu jigéenu tey yi dina jafe lool pour ñu imbi ay doom yoo xam ni dañuy nekk ay góor Yàlla, am li nga xam ne moom mooy ngëm, mën a dund seen àdduna, mën a doxal seen réew, mën a xam bu baax ñoom yenn façon nit la ñu war a doon ci àdduna, xam nu ñuy toogee ba duñ nekk xob boo xam ne lu ñëw daf leen di yóbbaale. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadisam boobu mu wax: laa yakun ahadukum immaa yaqulu ana maa annaas, in ahsana naasu ahsantu wa in asaau asatu, walakin watinu anfusakum. Mu ne bu leen nekk al toppe. Tey jigéen ñi genn wàll gi yëpp ay al toppe lañ. Tey suñu ay modèle jëlatuñ ko ci ñi nga xam ne ci ñoom lañ ko war a jëlee. Tey suñu ay modèle, tey yeneeni modèle lañ teg suñu kanam tey. Aka ñoo am ay modèle, aka ñoo am ay référence, aka ñoo am ay jigéen ñoo xam ne suñu yaay Xadija radiyallahu anha, xam ngeen ne jamono bi muy ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li xew ci crise xewoon na, li xew ci ñàkk kersa xewoon na, li xew ci mbonte xewoon na, mais Yàlla moom moo ko dimbale, defar ko mu ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla tànnal ko Yonent bi, ndax Yonent bi daf daan toog sallallahu alayhi wa sallam naan: Yàlla moo ma wërsëgal Xadija bëgg ma, radiyallahu anha. Gis nga seen bëggeel boobu ñoom ñaar moo tax tey islam egsi fii mu egsi tey. Yéen a ngi may dégg? Est-ce que ticca ñu ngi lay nuyu? Est-ce que yéen a ngi may dégg? Ñoom ñaar, li ma leen di wax dama bëgg ngeen déglu ko bu baax de. Dama ni sunu yaay Xadija radiyallahu anha, préparé bi ko Yàlla préparé boobu islam ñëwagul de, pour wax la ni Yàlla dafa mës a bàyyi xel jëmm ju ñuy tuddee jigéen. Ndax bi islam laataa ñëw lañ ko doon woowee at-tahira, ku laab ki. Ndax lan? Mësul def bopp neen génn ci mbedd. At-tahira lañ ko doon woowee. Gis ngeen jamono bu njëkk ba, jigéen su musaan def sufuur, maanaam sol tey baas, toq tey baas comme niñ koy waxee, génn, sol body génn, sol jean génn, fu mu romb du egg lu dul ne violé nañ ko balaa muy duggaat ci këram. Moo tax doom yu bari daan juddu te duñu xam kan mooy seen papa. Mais su jigéen musaan a génn, sol mël fa, sol lu jot, kenn du ko laal, dañ naan kii gor la. Ñoom ñaar niñ leen doon xàmmee, dañ naan kii mooy gor, kii moom mooy jaam. Avant islam di ñëw laa lay wax nii de. Mais Yàlla dafa préparé woon benn ndab ci waxin, benn magasin ci waxin, mooy sunu yaay Xadijatu radiyallahu anha, pour mu ànd ak ki gën ci nit ñi, muy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mun koo dalal ci li nga xam ne mooy mbir yi njëkk a xew ci moom, nga xam ne dina diis lool ba du ko àtten. Mais mu jël jigéen ne ko yow laay boole ak góor, moom léeg-léeg dina dem ba xaw mel ni du ko àtten, mais yow di nga ko àttan, yow miy jigéen. Kon jigéen moom mooy àdduna. Moo tax keroog bi mu jógee ci xaaru Xiraa ñëw naan zammiluuni zammiluuni, dasiruuni dasiruuni, sunu yaay Xadija tiitul, afalewul. Jigéen noonu lay toogee ci société. Afale foofu li tax ma tudd baatu afale mooy lan moo la war a mën a xëcc yow jigéen ba génn la ci fi nga xam ne moom mooy sa ñoŋe, génn la ci sa mbaax, génn la ci sa njub ak li nga xam ne moom mooy sa kersa, yóbbu la feneen foo xam ne waroo fa woon dem. Afalewul. Yonent bi dafa jaaxle bi muy dugg si, daf doon lox bi muy dugg si, daf doon yuuxu bi muy dugg si, dafa mel ni dafa tàqali ko sagoom, ndax daa gis lu mu mësul gis.
Mais gis ngeen bi mu ñëwee daf ko dalal. Kallaa wallaahi laa yuxzika llaahu abada. Ne ko déedéet. Ndax bi mu àndeek loolu, yonent bi li mu àndal noonu daf ko booleeg ay wax. Comme léeg-léeg nit bu amee problème ni muy waxee nangam, dafa jaaxle, gis loo musul gis, daa gis malaayika. Ndax bi muy jóge xaaru Xiraa, avant muy egg këram, Jibril da koo feeñuwaat, mu teen lu mu xool day nekk ay laaf. Doo jaaxle? Da ngay jaaxle, mais daa fekk jigéen bu pare. Léeg-léeg xale yu góor yi dañuy jëfandikoo baat ndaw xale bu jigéen bi, xale bi dafa pare. Jigéen mooy pare, jigéen day pare, jigéen dafay noppi, day pare. Moo tax Yàlla pareel sunu yaay Xadija radiyallahu anha, boole ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu mun koo dalal, ndax ñun ñu jot ci lii nga xam ne moom mooy daawa bi. Moo tax bi mu ñëwee mu dalal ko, waxtaan ak moom, dalal xelam. Jigéen lii lañ koy doyee ci société, jigéen sell te bii la ñuy soxla ci moom. Moo tax bi borom bi di wax naan wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha, baatu sakina, wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma, inna fi zalika la ayatin li qawmi yatafakkarun. Waxu ko noonu rek. Yàlla mu ne dafa bokk ci sama miracle yi, yéen ñépp ma bind leen ngeen nekk ay paire. Maam Adama ak maam Hawa, luñ musaana jur dafay nekk ay seex. Siisa kese moom moo judd te nekk kenn koo xam ne du seex. Mu dem ba ñun ci la ñu juddoo, nga dem ba mën a ki nga xam ne yéen a bokk maam, ngeen dem ba mën a sëy, loolu miracle la. Mais xoolal baatu mawadda ak rahma, mooy kër gi dafay fees dell, dafay remplir li nga xam ni moom mooy mbaax, day fees li nga xam ni moom mooy yërmande, day fees ak li nga xam ne moom mooy dal, te dañ koy séentu ci ki nga xam ne moom mooy jigéen. Mawadda dañ koy jox jigéen, raxma ñu jox ko ki nga xam ne moom mooy góor. Mawadda mooy jigéen bi nga xam ni xelam dafa dal ba mën a dalal xelu góor, mooy ki yaru ba mën a yare, mooy ki ràññee ba nga xam ne ku mu yar yow it di nga ràññee. Mooy mawadda. Baatu mawadda pas cofe.